Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun seen site bi di Thiès Info, di leen nuyu bu baax a baax, amati mbégte ak kontaante ñi ngeen di ànd ak ñun saa su nekk rek ci suñu ay interview. Ñu feggoo ak Oustaz Imam Dame Sakho, ngeen xam ko bu baax a baax ci Thiès Info, di ànd ak yéen saa ak yéen waxtaan yi. Moom nag namoon nañ ko lool, Oustaz, namoon nañ la lool.
Maa leen raw. Maa ngi leen Ah.
Foo ne woon? Foo ne woon?
Man de maa ngi ci réew mi rek. Xam nga réew mi moom, comme fi mu nekk nii, Yàlla dogal na gis nañ li fi xew. Bu njëkk sax am jot warul woon, waxatuma laa léegi. Moo tax ku yabu rek doxil farata, boo paree toog sa ruq, nekk ci jaamu Yàlla.
Macha Allah Oustaz, dafa mel ni yow sax daanaka mooy maanaam intervenir nga ci li nga xamante ni sax moom lañ bëgg a wax, mu di situation réew mi. Gis nañu 9 mois mbaa 10 mois ña nga xamante ni ñoo fi toog jëlee fi ñi fi nekkoon. Kilifa nga, xam nga réew mi, noo gisee situation dëkk?
Situation bi moom, ku ne méttiwul waxul dëgg, ku ne réew mi méttiwul waxul dëgg. Jàngat bi nag mi ngi ci lu ko mettil, ndax ñii fi nekk dañ fee fekkul dara, wala ñii fi nekk dañoo mënut, wala ñi fi nekk woon te jóge fi dañoo yóbbu li fi nekk. Problème bi foofu la nekk. Réew mi metti na. Li ko mettil nag, bi ci njëkk mooy ñun Sénégalais yi ba léegi président bi ñuy wër amaguñu ko.
Ah mais Diomaye yaa nga pale di diriger.
Jomaay ma nga pale, Yàllaa ko fa teg, mënuma ko faa jëlee. Maa ngi koy ñaanal, bu ma sañoon mu def fi lu fi kan mënta def, waaye réew mi neexagut. Lu tax réew mi neexagul nag mi ngi aju ci ñett: mooy ndax def fi fekkul dara, wala dafa mënta jëli dara, wala boog lim fi fekk dafa xamul fu mu koy def. Ci ñett yi rek lañ koy tënk. Waaye réew mi, pour ñu mën a am président boo xam ne moom la ñu bëgg, mooy du ñu am ñaari président. Te réew mii Jomaay moo fa toog, mais xalaat yu ci bëri ci Ousmane Sonko lay déparé.
Kon Sénégal ñaari président la am.
Man li ma njort mooy ñaari président moo fi nekk, mooy ki dénkaane ak kañu dénk. Ousmane Sonko la ñu fal, mu dénk Jomaay. Jomaay day déglu Ousmane, Ousmane day jox Jomaay. Léegi nag ñaar rek moo mën a am, mooy ñoom ñaar ñëpp ñu bokk di am benn gis-gis. Waaye bu kii gisee gauche, kii gisee droite, te nee nañu Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay, réew mi problème bi day gën a am. Te réew mi, pour problème bi jóg fi, mooy li nga xamante ni si moom la ñu dénk Jomaay, Ousmane bàyyi ko ak moom. Xam nga mooy lan?
Kon daa mel ni daa Ousmane kon day xëcc maanaam cëru président te.
Déedéet, xëccuwul cëru président, mais kee day am complexe: kii moo ma dénk, kii di ko xoole bëtu maa la dénk. Parce que nag Jomaay taalibe Ousmane Sonko la woon, mais tey Ousmane Sonko Jomaay moo ko ji, moo ko yilif. Parce que képp koo xam ne président nga, képp ku nekk ca dëkk ba nga jiite, yow yaa ko yilif. Waa léegi boo bëggee yilif sa sëriñ nag te mu jàngal la.
Doy waar de.
Day do moo tax réew mi doy waar. Kon léegi problème réew mi mooy nañu xool lu koy doxal. Xam nga lan moo koy doxal? Mooy jéem a wut xaalis, wàññi dund bi. Lu ñu mën a wàññi te dund bi wàññeekul rek, wàññiwuñ dara. Lu ñu mën a yokk te dund bi yokkul, dara yokkul. Mais essence, ceeb, dëwlin, suukar, yooyu nga xam ne moom la ñuy soxla, bu ñu bëggee réew mi neex, dañu koy wàññi. Wàññi woon nañ ko fi bi ñuy door a départ, mais tey yéegaat na.
Ndax ñàkk mën la.
Ñàkk am la. Boo amul doo mën. Bokki biñ ko nee demal nga jëli ki gën a nay ci àdduna bi, dafa dem jëli ko amut, ñëw ne leen laaj leen ko, ñu ne kii amul, mu ne ko amul kay nay nga. Comme nee nañu réew mi amul xaalis, kon réew mi amul dara. Waa léegi réew mi bu amul dara, ñi ñu ko dénk, est-ce que dañuy toog rek ne réew mi amul dara?
Mais itam est-ce que ñu ne maanaam buñ toogoon am benn communication buñ doxal, réew mi du am dara? Ndax ñoom ñu ñëw ne réew mi amul dara, ba tax buñ demee fenn di wuti maanaam ay maanaam aide duñ ko am. Lan moo waral loolu? Ci seen maanaam communication la, ci seen ñàkk mën la par rapport ak ñi fi nekkoon daan nañ dem am ay aide ak ay.
Communication bi ñu jël, ña leen war a jox buñ ko déggee duñ leen lebal. Ñi fi nekkoon bu njëkk dañu daan dem wuti ñu jox leen. Xam nga lu taxoon ñu leen doon jox? Mooy ñooña amul dara loo xamante ni si daan nañ ko dégg. Barki démb dégg nga ñu ne Sénégal li mu bëgg da ko war a wutal boppam, te ñun amaguñ dara.
Waa léegi ñun bu fekkee amaguñ dara te léegi liñ soxla ñun ñoo ko war a wutal suñu bopp, kon lu fi sës mooy dem muñ. Dégg naa ñu ne 5 ans yii dara amu fi, tey dara du fi am.
Mais ñëw rek jàpp ay nit itam di convoqué ñenn ñu tëj leen, te itam ñoom loola ñoon xeex. Noo gisee mbir moom?
Président Macky Sall bi mu fi jàppee di tëj, li ko yàqal lu ci ëpp ci loolu la bokk. Dafa ñëw rek ne day audit, génne Karim Wade, Karim dem, ñu topp ñenn ñi, te man mësuma dégg fu ñu ne génne nañu xaalis jox ñu, dégguma ko. Barki dem président Diomaye bi mu ñëwee, gis naa ñu am ku ñu jàpp tëj ko. Waaye nag képp koo xam ne da ngaa lekk xaalisu réew mi moom, te nga xamante ni si da nga ko lekk mu wóor ñu na delloosil xaalis bi.
Na génn.
Su génnul nañu la jàpp tëj. Waaye nag bu ñu la tëjee it na am benn souci boo xam ne wala benn résultat ñu ne ki ñu tëjoon kat xaalis baa ngi nii, ba ñu ko jàppee lii la indi.
Mais ku mel ni Farba Ngom, Ousmane Sonko ne tey ngay mujjee campagne, ren ngay mujjee campagne, jamono bii dinañ maanaam mbalaanu kiir laayam. Loolu est-ce que itam maanaam du benn manigance muñ teg pour faagal seen ay adversaire?
Ousmane Sonko du Yàlla, du yonent bi. Barki démb ku ko waxoon ne ko mooy falu du ko gëm. Loolu xalaatam rek la bu mu wax. Waaye tey ngay mujj a campagne, tey ngay mujj a falu, déedéet. Woore ci kaso bi, wooree ci palais bi, ku dul Yàlla mënoo ko. Jomaay daaw bi ñuy woor ci kaso bi la woore, bi ñuy woore ci kaso bi la woore, ci palais bi la woore. Kon bu fekkente ne bii dafa am ku def lu mu war ta def, nañu ko teg ci yoon, waaye buñ ko teg ci politique. Su fekkente ne bii dafa am koo xam ne def na lu mu war ta def, nañ ko jaarale ci yoon, waaye bu nu jël réew mi rek di ko politique.
Situation réew mi, oustaz, pour tënk rek, ndaw ñu bëree bëri amoon yaakaar ci maanaam nguur gi bu ñëwee, mais tey jii gis nañ sax ñu jël ndaw ñooñu bëgg leen yóbbu Espagne. Noo gisee loolu?
Waaw, parce que liñ leen digoon xëy na amuñu ko. Léegi li ci sës mooy pour booy yi bañ a déconner, faawu ñu jéem leen a jël yóbbu leen. Yóbbu gi du solution, parce que bu fekkee 20 lañ soxla, 10 sax duñ dem.
Lu tax nga wax loolu?
Parce que ñi fabu ñëpp dañoo mën a dem, ñi fabu ñëpp mënuñoo dem. Beneen bi ci des it mooy jéem a ubbi ay usine fii, jéemoon a xool usines yi tëjoon ñu ubbi leen, téye sunuy ndaw, moo gën a nekk solution jël sunuy ndaw di yóbbu. Man daal booy li ma leen di digal mooy ku fexe ba jëlee leen Sénégal yóbbu leen, fexe leen ba toog fa liggéey, bu leen dellu si. Sénégal neexul de.
Mais 3 mois dong la.
Trois moom la ñu wax. Boo yeggee nga jéem a xool 3 mois yi, boo eggee un mois yi sax jéem a la xool foo jaar rek pour dem.
Yow loolu ngay xale yi.
Dama ne xale buñ ci jëlee fii di la yóbbu, soo àggee jéem a la xool yoon woo jaar dem sa yoon. 3 mois yi bul nangoo dellu si. Ku ci dof dof lu ba dellu si fii, xam ngeen li ngeen fi bàyyi day gën a métti, parce que réew mi amul xaalis.
Yow sax duñu wax te itam tëjewuñ ko Thiès. Thiès kay, noo gisee situation bi? Lépp a ngi tekk tekkaaral. Lu waral loolu? Maanaam ñi ñu fal ay ministre ak directeur nekk fii ñoo amul reconnaissance ci nit ñi wala lan moo xew?
Thiès am nay ministre fi mu ne, am na ñu fal ay ministre.
Am na ay Birame Souleye Diop ak yooyu.
Ah, Birame Souleye de moom biñ ko falee nee na bu ko kenn tuddee làmb, bu ko kenn tuddee ay miti, xawma ay sabar ak yooyu, bu demuñu ay ngénte, d'accord naa. Waaye barki démb gis naa ko ci gàmm yi. Waaye Birame moom li nga xamante ni si moom la ñuy xaar ci moom, ñun gisaguñ ko.
Muy lan?
Muy Thiès la dëkk, kër maam Alaaji la bokk. Barki démb nag dégg naa mu wax wax bu ma neex ci ñooñu, nee na moom bu ko kenn ne salafiste la.
Fa la ñu waroon tëjee sax.
Yaa ngi dégg? Loolu moom neex na ma ci Biram, parce que Biram surtout maam Alaaji Ahmad Baro Njegéen la.
À part ça moom leneen neexu la ci moom.
Dama ne li nga xamante ni si moom la war a def mooy Thiès xam ne moom ab ministre la. Xam nga mooy lan? Mooy mu ubbi ay buntam, nit ñi nga xamante ni si ñoo fi nekk, mu taxaw jàkkaarloo ak ñoom pour soxla yi nga xam ne am na ci dëkk bi, la mu ci man mu def ko. Waaye gis nga Thiès daa mel ne ki leen di jariñ, di jël alal di leen jox, kooku Thiès du leen ñor. Gisoon nañ fi barki dem Pape Amadou Ndiaye. Yow gisoon Pape Amadou Ndiaye? Ministre la woon.
Feesaloon na fii del.
Barki démb ay vélo lay yor, vélo Di daw ci dëkk bi. Bari na fi tey xale bu xara boo xam ne dañ ko xarafal, Pape Amadou Ndiaye la, ministre la woon. Gisoon nañ fi yeneeni ministre, waaye nag bëgguma leen a tooñ ndax daawuma dem ci ñoom, gisuma it loo xamante ni si mën naa ko ci ñoom, waaye Pape Amadou Ndiaye gis naa ko. Am na ñeneen ñu dëkk ci dëkk bi ñu joxoon leen ay ndombay tànk, am na ñu fi yorut ay ndombay tànk, mais tey boo soxla woon ci ñoom nga jëm. Demal ci Habib Kane mu sëñ Babacar Sy mi ngi fii, yorul benn ndomba tànk, mais lépp loo xam ne Thiès soxla na ko ma nga ca taxaw. Demal ci ku mel ne ñoom Ablaye Dieye. Benn yoon lañ mas a daje, waaye dégg naa ne mi ngi def lu baax. Mësuñu joxante loxo, mësuma ko seeti, waaye dégg naa mi ngi def lu baax. Ñooñu nag faw ñu dooleel leen. Jomaay su bëggee Thiès dox, am na ñu fi am njariñ, na ñëw jël si leen, boole leen ak ñi mu fi am, ñu ànd liggéey dëkk bi.
Suñu maire nag seen taxawaay.
Ah, maire yi de moom Maire yi de moom lamp moom taal nañ ko, moom nee na ràññ moom.
Babacar Diop ak yooyu.
Beneen bi ci des it andil nañu ab statue, Babacar Diop a ko def.
Loo xam ci statue bi?
Statue bi de man ñu jëloon ko waa marché ba la lakkale woon, wala nu jéemoon a xool NSS wala semaine de fer, man moo ma gënaloon statue, parce que statue man xaw ma lu muy jariñ ci dëkk.
Mais gaa ngi gaar di photo xam ne kii Lat Joor.
D'accord naa, ñi ngi gaare di photo xam nañ ne kii Lat Joor la, waaye léegi Lat Joor ma demoon barki démb ak barkaat démb, Lat Joor gis ko léegi lu mu ñuy jariñ? Lan la ñuy jariñ? Jariñ ñu dara. Bala ngaa mën a ñëw fii di photo wu, da nga am oto bu la indi wala nga am paas. Ku lekkul du photo wu. Baax na, waaye ñu jéem a xool li askan wi soxla moo ñu gënal.
Oustaz Dame, waxtaan bi neex na, xam naa dañ koy tënk, ñu bàyyi rek nga lancer message ci président Diomaye ak Ousmane Sonko ci situation réew mi. Nan nga yaakaar ni buñ ko tegoo réew mi na jag?
Mooy na Ousmane bàyyi Diomaye mu doxal, na Ousmane bàyyi Diomaye mu doxal. Ousmane moo bëggoon a falu, Yàlla Diomaye la fal. Ousmane bu faloo ak bu faluwut, sénégalais yi xeexal nañ ko ca ba mu jotee, na gestu xool loolu te mu bañ fee nekk di fayonte ak ñoo xamante ni si daf leen di tardeel, bañ fee nekk it jël réew mi di ko politiquer, te xam ne bi ñu koy fal liggéey moo tax ñu fal ko, bi ñu koy fal am ci moom yaakaar moo tax ñu fal ko. Bi ndaw ñiy wàcc ci suuf di wàcc ci terrain bi di reyante di xeex, booba xam nga lu ñu doon bañ, violence bi amoon, li ko andi woon mooy yaakaar ne réew mi Sall la santoon. Kon tey réew mi santul Sonko, santul Fay, te gépp koo xam ne yaa ngi falu war ngaa dund foleeku gi. Barki démb maam Ablaye Wade bi mu jeexalee dem na, barki démb maam Abdou Diouf bi mu jeexalee dem na, maam Ablaye Wade mënatul woon a dugg ci réew mi, doomam ñëwut. Président Macky Sall bi mu folli koo barki démb dem na. Jomaay mii day jeexal, nguur gudul nguurug Yàlla day jeex, genn nguur rek moo fiy des, muy nguur gi nga xam ne sunu borom subhaanahu wa taala. Kon li ñu leen di conseiller, su dee dinañ ko dégg wala dinañ ko jëfe, mooy nañu wàcc ci dëkk bi te jéem a liggéey dëkk bi. Projet yi nga xam ne doon nañ ñu ko wax, ñoo ndil ñu ko. Beneen bi ci desit mooy marché yi nga xam ne amoon na fi, ñu bàyyi marché yi mu continuer. Fu nu mën a wute ji xaalis nañ ko wuti te ñëw. Réew mi métti na de, koor lañ jëm te day gën a métti. Koo daw wuti ñemewut a génne, ku génne ñu woo la, ku xalaat a génne ñu woo la. Ñun bi ñu leen di fal, li taxoon ñu fal leen mooy am ci ñoom yaakaar. Kon nañu fexe ba buñ tas suñu yaakaar jooju. Li ñu leen di ñaanal nag mooy nguur nit du ko joxe, Yàlla moo koy joxe, nit moo koy voté. Te ku nekk ci gaal, boo sañoon gaal gi da ngay ñaan gaal gi mucc, waaye doo ñaan gaal gi diig. Te ñun Sénégal la ñu am. Kon li nga xamante ni si mooy suñu kàddu gu mucc mooy bërki démb gis nañu ay jigéen yu yor avec di dajale seen xaalis, ay nit jóge fële ñëw fekk leen fa, nee nañu génneel leen fetal, Génne leen jaasi ngir ne lan mooy dañu leen a agressé nangu ko. Man dégg naa ñu ne dañ leen di wutloo permis, baax na. Dégg naa ñu ne ñu ngi leen di wutloo carte grise. Waa léegi ki nga xam ne sàcc moo ko tax a jóg wala bëgg naa sàcc, ñëw fekk Babacar Dieye mu toog, mu wut ñeenti palaagam, bu xëyee buy sàcc, palaag bi muy monté ak buy liggéey palaag bi muy monté mën na bañ a bokk. Sëñ Mbaye Dieye mu war a ngénte le 13, jënd aw nagam teg ko, borom jakarta yi bëgg faa jaar, loolu mënta sotti. Kon liy wax ji mooy sunu bëggee réew mi dox, Mooy nañu jël borom jakarta yëpp ñu dajale leen, ñi ci camp yi tey tëdd di nelaw, ñi ci police yi tey tëdd, ak fu gendarmerie nekk ñu génne leen.
Le 13, waaw.
Jakarta bu xëy 7 heures di liggéey ba 18 heures nga wàcc, buñ dajeeg yow boo wàccut ñu jàpp la fourrière. Lii rek moo koy doxal de. Waaye ay plaque ak buñ ko fi indee, ki bëgg a sàcc juróomi plaque la yow, plaque bi muy sàcc ji guddi ak bi muy liggéey bëccëg gi du nekk benn. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax lu ci jub ci ñun la, ci Yàlla la, lu ci dëng nag ci ñun la, ngeen baal ñu ko. Kon jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, mu nekkoon entretien bi nga xamante ne am nañ ko ak sëñ Dame Sakho. Moom nag résumé na la nga xamante ni moo xew ci réew mi depuis bi gars yi ñëwee ba tey. Rendez-vous week-end bii di ñëw, ànd ak moom encore Oustaz Dame Sakho. Nii rek lay nekk rek saa su nekk rek ci li xew ci réew mi. Jërëjëf Adama nekkoon ci réalisation. Mbokk yi, ba beneen yoon.